Ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, ko ci sama gars yi, Choumi mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que ni sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. May kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay ñëw di waxtaanee aussi ci série Evenprod yi, série Xaaliso, série Bété Bété, jour yi muy génn. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, ñu woon ak tey sama gars yi pour waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso nag guddi yi, c'est très intéressant. Su ma juumu, ñu ngi toll ci épisode 35. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé xam ngeen li xew. Waaw, su ma juumul, sunu séquence principale bi ñu bëri focus mi ngi ci soxna deuxième, su ma maanaam sa deuxième femme. Waaw, deuxième femme Ndiawar Diagne bi. Ah, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni depuis mu sëy ci biir kër gi ba léegi, xale bu jigéen bi mi ngi teg ay pexe quoi. You know what I'm saying? Su ma juumul, def na ay deux épisodes ci ginnaaw, gis ngeen digganteem ak mère bi, mère yaay Joor. Gis ngeen ni xale bu jigéen bi da koo koj ci biir waañ bi, xam nga rek, xaw a yóbbu fit bi. Waaw, ñu génn foofu tamit, mu ñëw di indi ay manipulation pour jaxase Ndiawar Diagne ak yaayam. Yéen ñëpp gis ngeen ni mujj na ko réussir. Suñu épisode bii passé nag, mun naa ne dafa am beneen problème bu gën a sérieux ci biir kër gi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si yéen seetaan ngeen ko, mooy 1 million yi nga xamante ne moo réer ci biir néeg bi. Waaw, ñu ci bëri nag ci sénégalais yi seetaan série bi, sûrement moom la ñuy xalaat ni moo ko jël, mais man xalaatuma ni moom moo ko jël. Seydou laa gën a gis. You know what I'm saying? Sincèrement, Seydou laa gën a foog. Mën na sax doon tamit soxnaam, ah, mën na doon soxna Seydou. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci yéen gis ngeen ni bee passé soxna Seydou dafa am benn réaction boo xam ne mos koo am depuis mook série ñuy marié ba tey. You know what I'm saying? Moo lay wax ne moom mariage moom, sincèrement, li ma ci waxoon à chaque fois maa nekk ci dëgg ne yéen a gëm ay affaire de bëggante mooy lépp ci biir sëy. Mënuma ko ci génne nag parce que nit ñi dañ ko gëm, mais bëggante bu amee ci biir mariage tamit, je peux dire que ni 1% la ci, mais 99% ce sont des responsabilités. Le mariage est un contrat. Waaw, yéen ñëpp gis ngeen bee passé soxna Seydou nu mu réagiré foofu, mbëggeel amatu fa parce que dafa xam ni ay responsabilité moo ko mën a génne situation bi. Waaw, mi on sama gars yi, ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi comme d'hab, ne leen s'il vous plaît sama gars yi, comme ni ngeen koy defee chaque fois rek. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si yéen gis naa ni saa bu ma dugalee vidéo da ngeen di amee, da ngeen di partagé, you know what I'm saying, da ngeen di bind seen commentaire. Choumi TV di leen ci remercier encore une fois. Waaw, ñu ñëwaat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko série Xaaliso, ñu ngi ci épisode 35.
Aïcha, Aïcha.
Omar.
Naka mu?
Ça va, ngi ci jàmm. Ça va.
Bett naa la de, sama beneen téléphone bi laa fàtte kër ga, moo tax woowu ma la.
Dëgg la kay.
Sinon naka mu, yaa ngi ko?
Ça va, maa ngi nii rek.
Dama ne naa ñëw fii pour ñu ma jël bagage yi rapidement rek dem. Xam maa ngi ci terrain affaire yi.
Man de sànq Mati Rose moom ma woo.
Ah, pour la?
Elle m'a traité de tous les noms.
Comment?
Xas na ma fi, wax na ma fi lu nekk.
Ndax lu tax loolu?
Ndax dama la woo jotuma la, yónnee la benn audio pour wax la ni que légumes yi instant bi disponible na, nañ ñëw sama kër ñu def tri bi. Mu woo ma, xas ma ba ma ràpp man.
Mati moom dafa dofool, lu ko dal moom?
Xas na ma daal te nee na ma dina ma yàq ci réseau yi, indi ma fi coow, te man ak moom ñoo bokk réseau yi.
Non Aïcha, mais lu fi indi loolu yëpp? Mais dañuy liggéey, mais yow man ak yow dañoo war di déggante, nga may envoyé audio bu heure bu la neex voilà.
Omar Diagne, man daal su ma sañoon, bu fekkee lii yëpp lii lay indi moom, ñu dagg collaboration bi moo gën.
Non, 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 bul dugg ci loolu.
Waaw, mais sincèrement, ñu ci bëri ci yéen xam ngeen ni loolu moom c'est vraiment normal quoi, c'est vraiment normal. Te tamit ñu ci bëri ci góor ñi, xëy na ñoom mën nañ bañ a comprendre, mais jigéen lu ci bëri day comprendre moroomu jigéenam. Waaw, ñu ci bëri ci ñoom seen ay affaires yi ñuy teg, seen moroomu jigéen ci boppam mën na ko comprendre, mais góor mën na ko bañ a xam. Ci film mi, ñu ci bëri ci yéen ñi seetaan épisode bii passé, gis ngeen ne amoon na benn regard bu mu jox Omar Diagne, te regard boobu moom jigéen bu la ko joxee en général lu ci bëri dafa am lu muy sentir ci yow. You know what I'm saying? Mais jigéen dafa am sensation digganteem ak moroomu jigéenam bu bëggee yegg ci ki muy bëgganteel. You know what I'm saying? Sûrement Mati Rose dafa sentir loolu quoi, parce que c'est une femme. Mais peut-être Omar Diagne moom mën na bañ a gis lool, xëy na daf ay jàpp ni rek xale bu jigéen bi dafa baax, dafa bëgg jàppale et tout. Mais man su sax man dama gis ni que xale bi am na ay sentiment tuuti ci moom. Yeah, sûrement ba foofu la ñuy mujjee.
Jali am na téléphone waay.
Ah.
Waaw, ma loolu Jali waaw, daa jël téléphone bi mu xool.
Moo tax ma dajji téléphone bi.
Waaw.
Jàngee sa bos, maa ngee ma bos. Aw sant na ma Yàlla parce que yóbbu na ma sa bitig ba Aztec.
Waaw.
Mais ma problème moo la lii ma waxoon, ah, lii portable bi jar bokkul. Alas la moo taw ëppal.
Ah waaw, doo daaji téléphone bi sama xool ba xam.
Téléphone bi mënuma kaa dajji, bàyyi ba nu egg kër ga. Laajul ma di ka dajji, angee sa bos, maa ngee ma bos.
Lii sûrement c'est une publicité rek, mais ñu jéem a avancer lii ba xam.
Comprendre xoolal, dalal sa xel, xam naa lu affaire fiiraange kese la, ma loolu dinaa ko régler. Xoolal, loolu bu mu yàq dara ci li ñuy liggéey, bul ci taxaw garaaw. Man su ma demee dinaa ko gérer. Loolu lii moom tey lay mujj, dootul am. D'accord, bul sax xalaat ci côté boobu noonu. Yow dañoo commencé di liggéey kay, te fi ñu jëm dafa sori. D'accord. Amul problème.
Coow daal laay bañ.
Non, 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 maa ngi koy jéggalu sax, man maa ngi koy jéggalu. Bal nga ma lool. Nañ dem gaale nga jox ma sa kër, nga jox ma bagage ñu dem.
Non, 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 Omar Dia, xam nga lan la ñuy def? Ñibbil sa kër, sama boy suñu paree indil la légume ba sa biir kër. Moo ko bëgguma benn problème ak Mati.
Sincèrement quoi, mais Man Sincèrement loolu mooy yoon sax.
Ok. Amul problème, d'accord.
Ni ko ci mooy yoon sax.
Amul problème, baax na, après ñu dégg dégg.
indi sa bopp
Incha Allah.
Ni ko ci bu jéem indi sa problème, sa bopp benn problème fii. Léegi jéem avancé nga bi fii, xool lan moo ci topp fii.
Ay kàddu teg naa ko ci ki dem.
Ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi rek on Waa léegi sama gars yi, ma jéem ko régulaat tuuti fii rek, ma xoolaat fii.
Amaana boobu dama meroon mais di la xamal ne carrément que je suis désolée, maa ngi jégalu.
Ma xoolaat fii regaaru xale bu jigéen bi.
Jox ma sa kër nga jox ma bagage ñu dem.
Gaale kan? Non, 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 Omar Dia, xam nga lan la ñuy def? Ñibbil sa kër, sama boy suñu paree indil la légume ba sa biir kër. Moo gën, bëgguma benn problème ak Mati.
Ok, amul problème, d'accord, amul problème, baax na, après ñu dégg dégg nga.
Incha Allah.
Batlen.
Mais sama gars yi, dama bëggoon ngeen xool réaction bi, regard bi, kii regard xale bu jigéen bu nopp nigga bi la. Ay man je j'en suis sûr que ni dafa am ay sentiment ci waa ji, man j'en suis sûr, bro.
Bëgguma benn problème ak Mati.
Ok, amul problème, d'accord, amul problème, baax na, après ñu dégg dégg nga.
Incha Allah.
Mi ngi nii, kii ba fu ñuy mujjee dafa nopp nigga bi, bro. Kii sama gars yi, xool leen regard bi, regard bi daf ko fixé, concentré wu ci moom. Lii jigéen bu la ko xoolee am na lu muy yëg, bro.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Fu ñuy mujjee am na lu muy yëg ci Omar Diagne moom.
Ah, man de dama ñëw rek teg samay bagage, ma ne il faut que ma ñëw seet si la, jaale waale la, di la wax si ngeen di gaale.
Suñu sa wàll, suñu sa wàll, def nga lu nice.
Nouvelle bi moom, bi ma ko yëgee, yow rek laa doon xalaat, parce que xam naa Jaja fi mu la tolloon, sori woon na torop ci yow. Deewu ndaw moo demee noonu, dafay metti torop, moo tax ma ne naa ñëw xool si la.
Def nga lu nice. Affaire bi moom dafa bette quoi. Jaja deewam bi dafa bett ñëpp, saa yoo xëyee muy gën a metti.
Te it gën a metti la amul, gën a bees la rek moo am. Et aussi j'en profite.
Ah, yow ma gis nii Kii ma gis nii, man j'en suis sûr que ni dafa ñëw pour jéem a cotiser waat nii, man loolu j'en suis sûr. Mais sama aji nii ma gis nii, kii ma gis nii, saa guddi xelam nekkul ci yow de. Kii ma gis nii, non, kii moom bu yeboo rek nga génn ci sa xel, kii guddi xolam dafa yàqu man.
Je me dis que d'une partie je suis fautive, ndax bi ñuy mujj gisante ma ak yow, yëkkati na ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne teg naa ko ci ki dem. Amaana boobu dama meroon rek, mais di la xamal ne carrément que je suis désolée, maa ngi jégalu bu baax.
Ah non, loolu moom du dara. Ndax àdduna moom, ñi bokk baag rek ñooy laxasoo ay goj. Xëy na
Sincèrement neexul ba neexul nag,
loolu bokkul ak lii dara quoi. Loolu moom kenn bàyyiwul sax xel.
Dafa xaw a égoïste quoi.
Def nga geste bu nice.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bii nii ba xool fii.
Xam.
Avancé séquence bi.
Omar Diagne, ko ñëw dem nga ci sa caga ba ñëw ba pare, ah, foofu nga jóge, këram nga jóge.
Ba yow kan ngay wax yow xëcc caga? Ah, kon yow yaa wax ak Aïssa. Xam nga wax na ma lépp, nee na ma danga ko woo di menacé.
Omar Diagne, maa woo Aïcha di ko menacé, maa tay. Et ça me prouve que tu étais chez elle. Yow la ngay def kër Aïcha?
Mais la laa def ci kër Aïssa lu dul liggéey? Aïssa liggéey laa seq ak moom. Sa yii nga commencé nii, dama bëgg nga teel koo arrêté, ndax du dox ak man.
Omar, bu fekkee liggéey ngeen seeg, kon la moo tax du la message ci téléphone commercial bi?
Sama ñaari numéro.
Eh, arrêté la. Ci sa numéro personnel la la message. Aïcha amul pour di la message ci sa numéro personnel. Est-ce que yaa ngi may dégg, Omar Diagne? Te gis nga nag, dinaa la wax leen ah.
Mais sincèrement loolu tamit war na cee wax. Ah, su fekkente ne ñaar numéro yëpp la ko jox tamit, xale bu jigéen bu fekkente ne bëggul coow, mais na ko jéem a message ci numéro service commercial bi rek, je sais pas. Mais numéro personnel waxoo privé quoi, surtout nit koo xamante ne dafa am jabar. Ah oui, sincèrement fii moom man je comprends très bien réaction Maty Rose quoi.
Bu fekkee ni que da ngay ànd ak Aïcha, ngeen di taxawaalu, di cagatu, di tambaambaalu ci mbedd bi, danga ma koy teel a wax, ma teel a jël samay matuwaay. Ndax gis nga nag, taluma di am ay maladies yoo xamante ni xaw ma foo ko foree ci mbedd bi ñëw di ma ko indi. Yaa ngi may dégg?
Kan ngay traité de caga?
Yow.
Mati, xoolal, yow yaa ngi bëgg a ëppal, dégg nga? Te lu ëpp tuuru. Arrêtel. Man damay liggéey ak Aïssa, te Aïssa yow yaa ma jox numéro am, non?
Yow yaa ma booleeg moom, yow yaa tax may liggéeyandoo ak moom, damay continuer liggéeyandoo ak moom pour mu leer.
Liggéey boobu mooy dakk Omar Diagne.
Ban liggéey mooy tax?
Déggoo ma de, liggéey bi ak Aïcha ci boppam mooy arrêté yow. Par force nag.
Xoolal, wax jooju bëgg naa nga teg ko ci suuf. Liggéey bi nag duma ko arrêté ndax yow.
Omar, waxoo dëgg.
Mais c'est que lii mooy problème bi quoi, c'est que jigéen ñi dañu fiir trop. Man, God damn, ñu ci bëri si ñoom dañoo fiir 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 ba ñu ci bëri si ñun ñi seetaan série bi gis nañ guddi yi seen situation ñoom ñaar. Te sûrement kii moom rek mooy liggéey ci biir kër gi, moom miy liggéeyul, bu Omar Diagne génne dem ci biir kër gi lay toog. Waaye léegi tey jii yow yéen ñaar su ngeen jàppantee nga xañ ko liggéeyam, léegi situation bi day gën a compliqué. Léegi sûrement da ngeen di mujjee delluwaat ko ñoom As Diagne rek. C'est que jigéen ñi lii mooy seen problème quoi, ñu ci bëri si ñoom bu ñu amee ay problème seen diggante ak seen jëkkër, comme c'était du ñu réfléchir man. You know what I'm saying? Situation bi mën nañ ko gérer autrement lu dul ay liggéey bi dañ koy bàyyi. Kii bu demee toog liggéeyatul, yéen ñaar lan ngeen di dundee ci kër gi?
Lu may dégg mu xaw a jaxase sama xel bi nag.
Loolu la Jeja.
Madeleine, yow danga ma nopp.
Ku la wax loolu, Jeja?
Mais boo bëggee doo ñëw nga wax ma ko. Mais boo bëggee nit ba pare tee ko pour yow doo ko wax. Dalay gaañ de.
Mais Jeja, ma laaj la, est-ce que su ma la bëggoon yow, pare nga pour nekk ak man?
Madeleine, Madeleine, Madeleine.
Tween milestones may start at age 9. HPV vaccination.
Te sincèrement dafa am benn choc, ah, baa mi dafa am choc total. Mais lii moo yaakaar bu tas nag, lii moom mooy yaakaar bu tas quoi, surtout en matière d'amour. Mbëggeel dafa ni moo tax ba dama teel a noppalu. Mbëggeel rek, laa ilaha illallah, mbëggeel mën na la sax rey nga dee laa la nii ci Almeria nga jëm. Je te jure, nit ki la bëgg mën na la sax rey, barki rasulillah.
Madeleine.
Boy.
Li may wax mi ngi nii, maa ngi wax mais dafa mel ni déggoo li ma la wax.
Waaw, yow kii
Maa ngi fi sax de, maa ngi fi, mu ngi baax de.
Non, Batlen, nekkoo fi.
Non si, nice kay, ñu ngi sant bu baax kay.
Donc soo bëggee génnee li ne sa xol, maa ngi fi.
Mimi.
Waaw.
Man dama la nuru koo xamante nii damay perte connaissance wala may perte réseau wala dara. Wala yaa ngi wax maa lay tontu. Yow li nga doon dox mooy ñëw tànku yiw la pour jaale si. Nangul nañ la sa njaal. Et puis leneen li garaawul quoi. Man maa ngi sant bu baax.
Yeah, sûrement xale bu jigéen bi dafa ñëwaat pour jéem ko courtiser quoi. Durant tout ce temps là nga jaay reewantu di jaay neex, sûrement da nga ñibbi si États-Unis fii lamb. Fii xale jigéen ñu bëri dañoo lamb de. Ñu ci bëri ci xale jigéen ñi fii dañoo lamb. Da ngay dox ci mbedd wala dem salle de gym sax ñu ñëw naan dañ lay jéem doxal. You know what I'm saying? Sûrement dafa ñibbi si fii seddaay bi di ko bëgg a rey, mu ne xaaral ma dellu récupérer sama waa ji.
Cool. Bu dee sama côté moom, t'inquiète pas quoi, bul xalaat, bul jaaxle. Man maa ngi sant quoi.
Sincèrement, elle a été un peu égoïste, bro.
Aïcha matin, Aïcha midi, Aïcha soir. Donc tey jii nii su ma amee ay doute, yow yaa tax ma am ay doute. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Aïssa, mënoo bañ ma tudd turam ci kër gi ndax man ak moom ñooy liggéey. Te gis nga Mati, yaa ngi may bëgg a soof sa fiiraange yi nga commencé indi. Man mënoo maa yàqal sama liggéey, te liggéey bi may liggéey ndoog ay sax man gis naa ci sama bopp. Léegi nag ma gis nga yow, xaw ma da ngay bëgg dof, xaw ma lan moo la jàpp.
Nga ne ko moo bëgg dof man? Man maay bëgg dof man wala yow yaa dof bi, Omar Diagne? Yow mi nga xamante dama laa fekk nga dof ba doppooral. Déggoo ma de, ma jël la sang la ba nga set, def la nii nga mel.
Waaw, mais yi nii ah, li mooy jikko jigéen ñu ci bëri seen di ngeen dégg soo ñu koy wax. Ñu ne jigéen lum la defal, lum la bëgg-bëgg, bés bu ñëwee bu meree dala koy fàttali. You know what I'm saying? Jigéen rek. Te booy jigéen de, booy bis bu meree booy dina la fàttali sax fa mu la fekkoon ci mbedd bi. Sax sonn. Lu ëpp lu mu mës a financé ci yow, ñëpp dinañ ko yëg. Ñoom nii la ñuy meree quoi, ñoom moom bu ñu meree booy li bu ñu meree de lépp la ñuy yulli. Sax sonn.
Tax tey nga xamante ak Aïcha, ma jël business boo xamante ni man maa ko xalaat ñëw proposer la ko. Yow xale bu jigéen boobu moo tax ngay woote ay wax ko kilifteef ak man. Ah Omar Diagne, xale bu jigéen boobu noonu moo tax yow tey jii nii nga taxaw fii naan danga may jéem a yuuxu. Omar, yàq nga ko parce que yow yaay kii dakk liggéey bi ak Aïcha, te su ma la ko waxee rek war nga maa gëm, xam nga ma bu baax a baax.
Du ma ko arrêté. Xoolal, di jiw ma laa sax déglu ci sa genre wax yi ngay wax nii. Man ak Aïssa sequñu dara, te su ma waree gisante ak Aïssa wala ma war a dem kër, du yow mii laay tàggu te doo ma tere pour mu leer sa bopp.
Omar Diagne, boo waxee loolu da ngay fen laa la wax. Diagne.
Yow mais yow réew
Eh, def ci sa doole lan la? Yow yaay kii arrêté Omar Diagne.
Baax na, yow lii dinañ ko régler.
Manqué bay bëgg a dee nii ngay di def di manqué seen jabar. Yow amoo benn fulla Omar Diagne. Man dinaa la defar ba nga mel ni ba pare. Benn xale bu jigéen ñëw di ñëw naan dafay jël yow dafoo dama lay topp di wax ba mu neex.
Ah oui, sincèrement du ko mës a nangu. Ah, nigga bi dafa am fu mu ko jëlee man.
You know what I'm saying? Sincèrement, sa soxna si dafa am fu mu la fekk, mais daa am fu mu la jëlee, dafa investir lu bëri tam ci yow. You know what I'm saying? Dafa investir ay émotion am ci yow, dafa investir am ci yow, dafa sacrifier vie am, sacrifier carrière am. You know what I'm saying? Tout, tout. Waaw, mais sincèrement tamit yow tamit ngay jéem a góor tuuti rek.
Dama bëgg nga xam ne man kër gi sama kër, lu fi daw xam naa ko. Lu fi daw xam naa ko.
Waaye papa nag, man maa mujj ñëw ci kër gi.
Waaw.
Xam nga ne yéen ñii c'est gênant. Tey su ma mujjee dugg ci kër gi ñëw tout le temps ay coow, tout le temps ay affaire sàcc ak lu ne. Léegi man loolu je ne me sens pas concernée.
Dama bëgg nga xam ne kër gi sama kër, li fi daw yëpp xam naa ko. Dégg nga li ma la wax? Yow yaa ngi doog a ñëw gan nga. Lu mus a am ci kër gi, kër nag bu amee xel yëpp ay daw, day daw ca gan ya.
Mais raison de plus.
Xam naa loolu. Waaye man mi yuuxu, xam naa li tax may yuuxu Seydou.
Waaye xam nga ne man mii tam duñ ma ci génne. Parce que yaa ngi gis kuy wax ku nekk yaa ngi may tëmbalal ay wax.
Génnal gi dina ñëw. Génnal gi dina ñëw suba. Bu ñëwee suba mu leer.
Waa affaire génnal boobu loolu est-ce que jar na ko?
Ma bàyyi sama sàcc mu ne ci kër gi di gën di sàcc.
Mais damay ragal nga def ko yuuxu jub fuñ ko foogeewul de.
Lu sama fu ñëppay dugal seen loxo. Fii laa indi génnal gi fajar, waa ji dina ñëw. Bu ñëwee ñëpp dugal seen loxo, ma xam sama sàcc. Yow sax man wóolu naa la, jël sax nga dugal sa loxo. Dégg nga li ma la wax?
Xam nga ne samay nawle yëpp duñ toog di dugal seen loxo.
Waaw yow père, xam nga ni kii sincèrement dafay dugal loxoom quoi. Nga naan ay wóolu naa yow père, da nga atteer joxe lépp. Sincèrement man bi lii rek moo ma jaaxal, sama père bi dafa teel a joxe lépp lu mu am man. God damn, père, yemal nga téye sa xol boobu.
Bañ a def.
Waa nga def ko ngir sama yaay.
Sama der.
Nga def ko ngir sama yaay. Waaye Nafisatu, damaa bëgg nga xam ne kër daa war a, dañ ko war a régler ba mu ne cocc.
Loolu dëgg la.
Seydou liggéeyul, bëgg na àdduna, jabaram ji ma gis ku bëgg àdduna la. Man xam naa Seydou maa ko yar. Bu subaa bu
Je j'en suis sûr que ni bu dul Seydou rek gis Jooju mën na nekk jabar
dina leer. ah. Waajal ma ma tëdd. Jugal.
Ok, fi mu toll nii.
Mën na nekk jabaru Seydou ci boppam. Allez, avancé bi. You know what I'm saying? Man moom je sais que ni ñu ci bëri ci série bi di ko seetaan seen xel sax demul ci jabaru Seydou, mais mën naa nekk jabaru Seydou parce que il faut ngeen xam ne jabaru Seydou mës na fi nekk di fen lu jëm ci wàllu xaalis tamit, te jigéen moom bu xasee ba yor jikko boobu noonu pour mu tàggoog moom sera trop difficile. You know what I'm saying? Ça peut bel et bien être la femme de Seydou.
And handled with care.
Mun yow li ngay wax nii sax bëgguma nga koy wax. Man sa yaay laa. Nee naa la bët yi may xoolee Mati Rose bu ko raw laa lay xoolee. Man daal dama bëgg nga nekk si jàmm, nekk sama doom, am jikko yu baax, am valeur.
Kontaan naa de, ndax tey jii nii lii yëpp mënoon na la cee bañ a fekk. Yaa ngi ni boobu ba tey yaa ngi may taxaw.
Déedéet, yooyu yëpp laa bëgg nga fàtte ko. Dégg nga, àddina bi amul benn solo. Waaye nag balaa maa gën a kontaan, Anta, nga jël sa vie en main. Parce que damaa seetlu benn mbir boo xam ne daf ma naqadi lool. Anta, kër gi kuy dem fii la lay bàyyi te ku ñëwaat fii la lay fekk. Bëggoon naa nga wut formation, nga tànn formation boo xamante ne loolu passionné na la, nga dem nga def ko, nga am liggéey, am si loo jàpp. Lu dëgg moo gën ngay toog jël say soxla wékk ko si nit ñi, loolu baaxul Anta.
Pourtant maa ngi si doon xalaat de, fan yii yëpp maa ngi si doon xalaat.
Waaw, baax na, man daal. Tànnal formation bu la neex, nga mën a sa bopp, am si loo jàpp, loolu dara dàq ko.
Sincèrement soxna si kenn gënu koo rafet xol. Li mu dund Khadija yëpp. You know what I'm saying? Ñu ci bëri xam nañ ni jigéen moom bu dundee loolu ak moroomu jigéenam fa lay jaaree bañ lépp lu tax ci yow. You feel me? Khadija rey na doomam, Khadija rey na doomam. You know what I'm saying? Te mi ngi nii di jéem a jàpp ay doomam quoi. You know what I'm saying? Xam naa ne daal suñu borom may na ko xolu mu.
Ah, yow ci suba bi may dem fii laa la bàyyi, ma dellu si ñëw fekkaat la nga tëdd fii.
Du dara El Hadj, dama xaw a sonn rek, du dara. Xaaral ma ñoo defaral la sa attaaya bi.
Eh Mariama, toogal. Mariama, bi ñuy ànd ak léegi mot na 40 ans. Xam naa la te noo mel xam naa ko. Yow mbaadu problème mu buri yii moom nga jël bu ko def sa biir xol bi, loolu da lay sonal rek, ay tolof tolof yi fi jaar rek.
Lay Faal, wax nga dëgg, waaye nag man sama njaboot gi dañ maa jaaxal, ndax ñoo xam ne nii ñu jógee ci tolof tolof bii jàll ca beneen.
Ah oui, surtout nag guddi yi, surtout situation buri sax moom situation moo gën a compliqué ah. Yu film ñu ci bëri seen gis ngeen ni que Ndiaw Diagne mujj naa retiré 45% ci entreprise bi.
Te mi ngi nii guddi yi terrain boobu noonu mu jëloon yóbbu ko pour tayle ko banque bi, il paraît que terrain bi dafa am ay njuuj njaaj yu ci am. Léegi ñu nekk di ko ërtal pour jéem a ko teg pression pour mu fay 300 millions yi. Fan lay jëlee 300 millions yooyu? Ah, léegi sûrement seen banque bi dafay mujjee récupérer 10 % yi mu investiroon ci entreprise bi, sûrement banque bi moo koy mujjee moom. God damn, naa gën a métti ci moom de.
Mariama.
Naa gën a métti ci moom.
Léegi
ana demee sax day tuuti sax moo ko nar a tane. Ah, am na nu muy demee sax rakkam moo ko nar a tane, parce que rakkam boobu ma gis monsieur Loum ko seetaan lu mu yàgg-yàgg dina ko teg bu baax, mais Buri instant yi amul kenn ko jàppale.
Mariama, yow yaa ngi bëgg a sàllit nag.
Wolof de dafa faral di wax naan.
Mi ngi mel ni Jeja moo nekk sama nopp yi di wax. À chaque fois lii rek la ma doon répéter. Man kay maa taxitoon rek toog ci lu ma neex bañ koo dégg.
Ah, loolu de jeex na fi nag, ndax duma la bàyyi si li la neex. Du dëgg?
Waaw.
Waaw, damaa bëgg daal nga takk sa sër, mënal sa bopp, góorgóorlu di faj say soxla bopp. Xam naa ne loolu sax dina neex sa papa. Ba pare jamono ji sax kenn waratul toog bank say loxo di xaar ñu jox la. Du dëgg? Danga war a takk sa sër. Liggéey.
Ah.
Jaañ.
Yaay ak doom ne di togg. Ah, lii neex na ma, sama xol sedd na.
Dégg nga, Anta de moo dugg waaj.
Ah.
Tey moom maay togg de ba sori woo.
Dinaa teel a ñëw, waaye nag dama laa bëgg a laaj tuuti ndax dina neex comme sa taa aana bu dee moom la moom la, ndax sa taa aana mi ku du ci mu war a damm ci loxo bi de.
Waaye man it ceebu ngéwal laay togg, ceeb buy wax ni nit.
Dégg ko yow Anta, yow jàpp nga confiance.
Ah, ku nekk ak yow foog mu jàpp confiance.
Déggal lii.
Kon nag maa ngi dem te ñëw.
Ah waaw, baax na.
Maa ngi ñëw léegi, waaw.
Jaay Yow xoolal, man maa ngi ñëw xool.
Waaw.
Dégg nga.
Ñu avancé séance bi tuuti.
Li ko béy di def sax waxaalewu ma ko.
Loolu yëpp dafa fekk mu jiitu seen juddu rek. Man xam naa ne ni ma mel moo tax awma habitude di expliquer, di exprimer samay sentiment. Mais damaa bëgg nga dalal sa xel te xam ne bëgg naa la lool, fonk naa la it, te rëccu ma it ni ma la doon tànnee ci sa biiri moroom.
Alhamdulilah.
Yàlla dafa lay teg nattu ba nga yaakaar ni yow dong dong la xam ci àdduna. Ndeke boobu mu la dencal xéewal yoo xam ne bés bu la ko joxee nga xam ne li mu yor bëri na.
Rasulillah, yenn saa yi suñu borom teg la loo xamante ne nii moom da ngay wër ba si da ngay laajte, mais man est-ce que du Yàlla man rek la bind sax? God damn, yenn saa yi nattu yi da lay yéem.
Chevy makes America's most dependable trucks.
Yenn saa yi nattu yi da lay yéem.
Nice.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Yéen a ngi toog.
Ah, Fañ jaru ko woon. Jaru ko woon de. Moo naanoo bàyyi rek ñu andi ka.
Dégg.
Kontaan na ma.
Ah, yaa ko moom.
Fañ jërëjëf, Yàlla naa gudd fan.
Amiin waay, amiin.
Jéeg ba yàkka mu ne gàñña.
Dégg.
Jaaw la ma xa gisee.
Ah.
Fii yàgg nanu fi. Mosunoo am la mel nii. Waxuma dara sax, mais alas umpaañ bool bi ko def ndax set. Lii kaa ko jox mu lekk ka.
Dégg.
Umpaañ Yàlla naa gudd fan.
Amiin waay.
Yàlla naa yàgg ci kër gi.
Amiin.
Yàlla naa mel ni karo yi ci kër gi. Yàlla baa fi jogati.
Karo yi ci kër gi.
Amiin waay.
Kontaan na ma de, ma xool sedd na guy.
Ah.
Ah.
Moom bu lekk bi tegee rek nii lay def.
Moom lekk de.
Man daal xam gis nga, man yéen moom si kër gi ngeen bokk. Buntu bi daal la ma jaaxal, mais bu dul woon loolu fee lañ koy ràcc si ëtt ba añandoo ñun ñëpp, ndax looloo gën a neex.
Biir ak si biti ay benn, si biir ak si biti yëpp benn.
Ah oui, sincèrement lii moom ñun ñëpp xam nañu gëj naa am ci biir kër gi. Ah, durant toutes ces années là ak Khadija, Khadija da doon terroriser ñu fi doon liggéey ñëpp. You know what I'm saying? Lii mi ngi door am ci kër gi, mi ngi door am ci kër gi. Nit ku jël soxna su jël tibbal la añ ñëw indi la, respecté la, teg ci jus. You know what I'm saying? Ñëw di la sourire sourire bu neex ba pare di waxtaan ak yow. Lii Khadija mosu koo def ak kenn ci kër gi, mosu koo def ak kenn ci kër gi, man. Guddi yi moom xam naa ni moom nu mu tuddati waaye.
Jërëjëf.
Mu sa ndaw xaw ma.
Faa la duggee ne maa fe toog ab soos faa la duggee. Ñam bi buum jeex ja puug ji nan ay.
Baal bool bi.
Avancé lii ba xool lii ba gars fu mu jëm.
Ma ci gis nga affaire yu ñàkk fulla, ñàkk fayda yi dajale ay kilifa pour lan? Pour xaalis.
Ah quoi, lii mooy gëndal quoi. Ok, lii mooy gëndal bi.
Ci bokk nekkuma ci te bokkuma ci, du ma ci dugg na ma ci génn yaay.
Doo dem, ñëwal toog fii, ku dugal nga dugal. Bu sa morom jëree béy, boo jarul béy njëgu béy nga.
Kaay dugal de ñëpp boo dugal ñu jiiñ la ko de.
Sincèrement ni nga.
Wax ah ma dégg la ma la wax. Damay daaj sa musiba tout de suite.
Nga dugal sa loxo.
Jawar, Jawar, s'il te plaît, qu'on en finisse une bonne fois pour toutes, s'il te plaît.
Waaw, moo gën nag.
Voilà.
Man Choumi mii ma gis li ma gis regard yi ma gis nii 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 man jabar Seydou bi ak gën a foog de.
Sa morom. Mara. Ma ne yow commencé. Ne ñëpp dugal seen i loxo.
Ah, mooy dëgg.
Yow demal sa yoon ñëw.
Ah, dem dem kaay. Kaay na ñëw. Waa kër gi nga wax.
Waaw.
Ci kër gi la bokk, Jaañ la sant. Na ñëw dugal.
Donte moom fekk ko fi sax.
Waaw, waaye na dugal rek.
Kaay kaay.
Fu nday mën a dugale kay doom dugal.
Mara commencé.
Baax na léegi nag lii def naa ci li ma ci def de.
Très bien.
Képp ku ci dugal sa loxo génn, jàppal na kooku jegewu fi ñuy jëlee sa alal. Ku ci dugal sa loxo mu des, jàppal ne moo jël sa xaalis.
C'est très bien.
Acca.
Kaay jóg dugal demal.
Naa ko jóg dugal loxo.
Demal waaw koy jaañ demal.
Laa ilaaha.
Koy jaañ dugalal. Dugalal sa loxo.
Jógal yow.
Jërëjëf Dia.
Waaw, mais comme que moom kay nekk woon foofu sax ci jour affaire bi di am kay, yéen ngeen mënoon ngeen bañ a perdre seen temps rek. Nan la mën a sàccee? Ah.
Yow sax yow doon sax yéen a koy Léegi nag yow dugalal.
Da ngeen koo yab rek.
Ah.
Ma ne dugalal.
Damay dugal sama loxo rek.
Dugalal kay. Ñëppay dugal.
Voilà kooku du sa sàcc.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag dafa mel ne sama njaboot dugal nañ seen loxo.
Ah waay.
D'accord.
Waaw.
Léegi sa njaboot ñoo ci pare.
Man njaboot dama sàcc sama bopp.
Léegi ñun ñi ñun ñu amul.
Ñooy
Maanaam lenn lu amul respect ci ñoom quoi.
Gis ngeen wax ji doon leen ko gisee rek noonu la.
Non non, yow teel sa loxo yow.
Eh yow dugalal dugalal sa loxo acca.
Ma ñoom ñëpp duñ dugal, man mii sa ndey matu la sukk jur la nàcc ci sa kaw maay dugal comme attan nga maa boole ci sàcc yi. Maay dugal.
Eh mère, bul dugal.
Maay dugal. Man mi nga boole ci sàcc yi maay dugal man sa ndey.
Du càcc de taxaw may wax de. Seydou acca.
Déedéet déedéet, xaar xaar yow. Grand kañ ngay arrêté ji nit ñi musiba yow.
Seydou, s'il te plaît, s'il te plaît, xaar leen. Yaay jooju dugal na ba pare.
Waaw.
Dugalal wax na dëgg bàyyi ko mu dugal.
Non non non, c'est pas non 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 Pas la peine.
day leer.
Non non non, c'est pas grave.
Topp ci ay bêtises yi.
Non non non, c'est pas grave, may leen ma tuuti rek.
Dugalal rek.
Voilà, très bien.
Ba ñu xam ne doo sàcc bi dugalal.
Mais man waxuma loolu de.
Voilà.
Temps yi amoo affaire boo seetlu.
Sincèrement ay bro dañu mën suspense man mii di seetaan bi sax affaire bi maanaam maa ngi dugg ci biir quoi, sincèrement bro.
Kan Anta Anta.
Anta si la.
Anta fan yii dafa yaru, bu rombee day nuyu Anta, daaw ñu romb sax ba xool ñu.
Aw Anta yaay ma fi nekkoon ah bàyyi mu la reewantalu e mu ñu bañ ndax fi ndi fer kanamam Anta du ko dugg ndax réew du nu nuyu dañu ko faale Anta moo la kan.
No changement yi gaaw na de.
Lenn la ma laa. Gis nga ma mu bañ waru fi woon a jóge ndax war a gën a riigu si kër gi toog parce que ndax ay si gune ba réew ndax fas kanamam de gis na ni mooy def nii. Noo la mel kenn du ko yab. Leera di malaka wa. Aw foog ma yóbbu la si Badlen pour c'était lépp sëriñ alas u tekki.
Ñu avancé lii.
Hey y'all, it's Connor, a team member at my local Chick-fil-A.
Sincèrement tey moom kër gi ëmb na quoi.
Nuggets is how they're perfect for
Oh
Génneel suma loxo bi.
Sa càcc nga doon war alaaj Njawar.
Waaw.
Feeñ na de.
Yow waxoo dëgg. Waxoo dëgg.
Eh yow wuy ma dama ni suma loxo bi génne ko.
Leen da laa lay xamal.
Waaw.
Fii mu dugal loxo bi nii. Ak li ma ci def.
Waaw.
Su ma ko dindiwul. Jàppal ne fi lay fanaan.
Dindi dindi.
Eh attends.
Jox naa la ndigal.
Njawar Njawar.
Jox naa la ndigal.
Njawar yow laay wax na dindi suma loxo bi.
Mara dindi.
Dindi suma loxo bi. Dindi.
Laa waar yow. La ilaha illallah, lii de mosuma toog ba xalaat ko, mosuma toog naa nee ko ndox yow. Ah, man de bi damaa jombi. Sincèrement man mosuma woon toog ba xalaat lii. Ah, c'est que lii yéen ñëpp on seetlu su ma juumul depuis début bi, depuis début deuxième saison bi ba seen père bi ñëwee dugg ci kër gi, ni mu duggee ñëw noonu doxaan mère bi, you know seen dugg nii, yéen ñu si bëri ñi may seetaan yaa ngi ngeen dégg ma koy wax. Man leen gis nga père bi man digganteem ak Soda Marème lu ñu war a xool la, parce que premier jour bi ko Soda Marème njëkk gis, ñu ci bëri si yéen gis ngeen réaction Soda Marème, you know seen comme si c'était Soda Marème dafa choqué wu wala ñëpp ñaar dañoo xamante et tout. Mais moom nu mu jékkee jékki rek ñëw nii dugg ci biir kër ne dafay doxaan mère bi. Lii lépp man su mës naa ko wax ne leen kii am na nu muy demee, xaalisu Njawar Jaañ bi moo ko indi ci biir kër gi, mais mère bi intéressé wu ko. Su fekkente ne nii la demee, ah Man de situation bi jaaxal na ma de, mais je suis vraiment choqué.
Allahu akbar. Ah. Jaware, man ngay jiiñ sàcc léegi. Man ngay jiiñ sàcc. Yow ndekete joxu leen ma benn cër ci biir kër gi. Amoo loo may jiiñ lu dul nga may jiiñ sàcc.
Moulay, kaay.
Mais c'est quoi ces foutaises là?
Dañuy fen, ñëwal toog.
Waaw, lii de maire bi du ko mës a gëm.
Du yow.
Léegi déet déet, si la ci par léegi kii moo la jàpp.
Waaw, léegi man ci dama gis ni nañ ko nit dugal loxo yi rek, na ñëpp continuer dugal loxo yi ba mu jeex. Man loolu laa gëm quoi, parce que mënul jàpp kenn rek, mën na jàpp ñeneen tamit, mun na am ne ñeneen ñi ngi dugal seen loxo ci biir xaalis boobu. Léegi moom na continuer rek.
Loolu mooy jiiñ nga ma sàcc man.
Jiiñ ma la ko.
Ñi dañuy fen.
Loolu lan la? Lii lan la? C'est affaire de foutaise là, ay je ne sais même pas de quoi vous me parlez, de génneel du n'importe quoi, ngeen di téye suma loxo bi di ma jiiñ sàcc.
Ah, mu téye sa loxo bi.
Ah.
Léegi di téye sa loxo.
Ah,
waaw, bàyyi ma ah man.
Man dama rus sax.
Ñëpp a rus.
Non, pour man grand, man waxuma ak yow. Aw ma ci yow benn considération. Benn. Et puis nga dajal ay kilifa yu toll nii di leen teg gàcce. Chaque jour grand Njawar xaalis mbéb bi ci kaw nit ñi pour lan? Xool kii, xool gàcce gi nga ko teg.
Et après?
Ah, et après? Ah, léegi kontaan nga. Tu es satisfait? Mais xam nga la, j'en profite de l'occasion pour te dire que ni sa kër, comme que yow da nga ko bëgg a lekk, war na ko man damay génn sa kër. Sama soxna dafa tollu diggante, dama tallu yenn yi may jóge ñu dem.
Mais tant pis.
Seen kilifa bu toll nii di ko ji sàcc.
Nga yow damaa bëgg nga déglu ma. Yow ak sa jabar ci pot nag.
Xoolal, dafa am lu may seet.
Dégg li ma la wax. Vayu.
Njawar man ngay.
Waaw, mais lan moo waral jabaru Seydou tamit dugalul loxoom? Lan moo waral Seydou dugalul loxoom? Mais parce que il faut ngeen xam tamit yëfu géndal yi mën na basé wu ci nit ki fitam quoi, parce que soo leen xool sax, su ma juumul, dañ koy def ci yenn film yi, yenn su ma juumul yenn film crime yi ngeen di seetaan, ay fàtte naa sa turu film yi, ay NCIS, affaire yooyu. Lu ci bëri si yéen gis ngeen ni que dafa am lu ñuy wax lie detector, maanaam le détecteur de mensonge. Le détecteur de mensonge nag, lu ci bëri bu ñu la takkalee jaaj yooyu, dafay liir sa xol. You know what I'm saying? Bu fekkente ne di nga tiit, lu ci bëri dañuy xam ne li ñuy wax ni loolu dëgg. Mais est-ce que du sama père bi dafa tiit rek moo tax affaire bi jàpp ko? Mais mënoon nañu continuer dugal loxo yi ci biir. Je loolu laa gëm ah.
Sàcc.
Baye Moulay, damaa bëgg déglu bu baax.
Non, amatuma lu may déglu.
Déglu ma rek.
Amatuma lu may déglu.
Baye Moulay, su ma wóoroon nañ lii yow lay jàpp ko, dama woo kenn ñu ñëw fi.
Mais c'est la même chose, c'est du pareil au même. Dugal naa ci suma loxo comme tout le monde et puis téye na ma di pour des foutaises loo xam ne lii amulu ci benn preuve.
Mais Baye Moulay.
Attends.
Man du man.
Ah, du yow.
Leket gi la.
Mais ku fi indi leket gi?
Man maa ko fi indi.
Yaa ko fi indi.
Bëgg samay alal feeñ.
D'accord, le mal est déjà fait.
Waaw.
Xaaral, maa ngi ñëw.
Waaw. Lan la?
Mais c'est quoi ce Xaaral.
Lan? Dalaa jàpp rek. Dalaa jàpp rek.
Ah oui, c'est sincèrement man li ma gis mooy soxna Seydou boobu warul woon dem, Seydou ci boppam warul woon dem, ñoom ñaar ñëpp waroon dugal seen loxo. Ah non, xanaa lii ay déedéet kay, lii moom mënul nekk.
We need to get our money up. So then when I was getting my money up through my Wealthfront account, I told her she also.
Kon sama mère bi fii la mujjee nii.
Waa.
Sama mère bi fii la mujjee.
Kii du Seynabou? Seynabou? Seynabou, kii yow la?
Na nga def?
Maa ngi fi. Looy def fii? Waaye Seynabou, kon man li may dégg ci koñ bi ñu di ko ruumandaat yëpp, kon loolu dëgg la. Yow Seynabou, dégg naa huissier dafa ñëw sa kër, ànd ak police, ñu dégager sa bagage yëpp, sànni ko ci biti, génne la. Ah, loolu de yéenew ma la ko, waaye Yàlla rek a mën loolu de. Seynabou, ana say million? Ana sa lekk gu neex ak say dem xew ak sa ay galambaay, lu la neex def?
Waaw, yow kii mës a yor juróomi dërëm, kii daa yoroon tous, kii doomam sàcc xaalisu jàmbur, ñëw dugal ko ci kër, ñëw di ko ci jox dépense. Am na dafa yorul dërëm. You know what I'm saying? Lii nag bëri na Sénégal. Ah, Sénégal dafa bëri ay trompeur. Sénégal de booy xoola yeewoo chaque jour ci kër gu rafet, yoral benn caabi oto, nit ñi ci kaw lañ lay aj. You know what I'm saying? Lijjantiwuñu ñaata xaalis sax moo nekk sa compte. Yow moom yoral caabi oto rek dëkk ci kër.
Yéenew ma la ko de, waaye ku du xalaat suñu borom
Sama mère bi, yeah, sincèrement mère bi moom lu ko dal ko mérité.
Man fi mu ne nii dalu may wax li ma nekk doy na ma sëkk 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 càkkal jara dimbale ma rek.
lu ko mën dal da ko mérité.
Waa.
Sama problème yi bëgguma cee dolli leneen.
Ah, moom kay xanaa ñu wax ci tuuti rek, waaye dinañ ci wax de, ndax Yàlla mayewu dara.
Léppam du ko able. Bu la Yàlla suñu borom mayee doo dimbali jaamu Yàlla yi bew, Yàlla mi la ko mayoon muy xëy ne ko rosee teg ko ne nga xam ne nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Yow Mbossé, yow yaa gën a xam ne man sama xol dara nekku ci. Man soxoruma Mbossé, jamono ji rek moo ma jàppoon.
Dëgg la.
Yow mère ban ñu yow ni nga fi toroxalee doomu aadama yi, kenn daa xam nuñ toll. Fàttali ko leen digganteem ak jànkam bi. You know what I'm saying? Digganteem ak jànkam boobu noonu, jour boobu noonu nu mu def jànk bi. Non, mère bi ñu toroxal bëri na de. Mère bi dafa yëg boppam man. God damn. Xool fii.
Ma day tas kër gi ba pare dem. Nii la ñuy def, wër di fen rek. Su ngeen bëggee alal daal dugg ci kër yi, gàddu seenam la ngeen def ci ndax sëlëx ci suuf ak ñeenti guro yu weex ak ñeenti guro yu xonq di fen rek ndax bëgg lu ngeen am. Xam nga ni kii wax de.
Yaay,
Wallaay di nga ko xaal naan ma moo la jël. Yow xamee woo sa sàcc kon. Yow kon xamoo ko la sàcc.
Yaay.
Man na yaay ji laay bañ. Bu ma neeti yaay.
Yaay, déglu yaay.
Boo ma respecté woon mbaa nga jox ma cëru yaay, doo ma teg fi di ma toroxal.
Maa ngi lay seet.
Man sa yaay nga boole ma ci sàcc. Naa ma dugalal sa loxo. Te li ma lay jur jur sama nawle.
Yow taxoo de.
Billaay doo ma gën a gore.
Yow taxoo de. Ay yaay. Yaay, man lii xaalis bàyyi naa ko mu sedd.
Sama yoon nekku.
Bàyyi naa ko.
Da ngaa yéex a bàyyi.
Waaw, mais sincèrement Seydou ak jabaram dañoo waroon dugal seen loxo. Man su mi yëfu génn lii, je ne le crois pas à 100% quoi, parce que mën na basé wu ci nit ki ni muy tiitee quoi, tiitaangeem affaire bi téye loxoom. Mën na basé wu ci tiitaangeem mu téye loxoom. Ah, man loolu laa gëm. Affaire gu génn lii mën na bañ a doon à 100%, mais Seydou ak jabaram waruñu woon dem. Sincèrement, Seydou ak jabaram waruñu woon dem, dañu waroon dugal seen loxo. Man su mi loolu laa gëm.
Toroxale ba pare day bàyyi. Yow looy bàyyi? Yow kay topp ko ba mu sës. Toppal rek. Waaye man xam naa ne billaay ko si jël.
Dinaa bàyyi mu lay
Mu lay nii.
Mais nag sunu père bi moom nu mu jékki-jékkee nii rek ñëwee ci biir kër gi tamit, c'est vraiment étrange. Ah, père bi dafa jékki-jékki ñëw ci biir kër gi, jàmm bëgg fi imposer ay affaire. You know what I'm saying? Te yow kenn xamul sa jaar-jaar. Père bi ci film bi ba mu commencé ba léegi, ñi seetaan série bi yëpp mësuñoo gis sax famille am, mësuñoo xam fu mu from.
Bàyyi mu lay.
Eh, man xam nga loo bëggoon. Li ngay def def nga ko ba pare. Bett nga ma trop ah.
Bàyyi mu lay.
Xaw ma bàyyi mu lay, xaw ma lan.
Waaw.
Yow xanaa xamoo ma man. Man xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi. Waaw. Du 1 million nga ni man maa ko sàcc man.
Waaw.
Nga may jiiñ sàcc man. Téyel li.
Mais
Téyel. 2 millions ngi ci biir. 1 million yi jël ko mu nekk sa 1 million. Yeneen 1 million ci des maa la ko may ci xol bu sedd guy. Xam ne man du ma man fu ma xaalis fekk fa la may bàyyi laa la wax nii.
Très bien.
Gis naa ni lépp lu xew ci biir kër gi su ma kaw lay dal. À partir d'aujourd'hui, je quitte cette maison. Ah non, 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 yaa jot, s'il te plaît.
Bàyyi mu lay. Bàyyi mu lay.
Dama ni Seydou ak jabaram dañoo waroon dugal seen loxo. Seydou ak jabaram ñoom ñaar ñoo gën a qualifié ci kër gi pour sàcc xaalis bi. Comme ça fait-il durant tout ce temps là, you know what I'm saying? Mu oo leen dégg lool ci biir kër gi, mais diggante bi fi Seydou perte liggéeyam ak diggante bi soxnaam waree dem def ay consultation te amul xaalis, diggante boobu noonu lañ sàcc xaalis ci kër gi. Waaw, man su mi dama gëm ni Seydou ak jabaram dañoo waroon dugal seen loxo ñoom ñaar.
Bàyyi mu lay. Man ji ñu ma la sàcc de.
Yaa ma jiiñ sàcc. Damay def suma yoon. Day sëkk.
Mais sincèrement nag fii moom Ndiawar Diagne moom soo doon gor dëgg. Yaay fii moom soo doon gor moom da ngay am gàcce quoi. Parce que nit ku la fay 1 million ba dellu la yeneen 1 million, dolli la yeneen 1 million muy 2 millions. Ah, sincèrement yaakaar naa ne xanaa nit ki bu ko sàccoon kay su lay fay kay 1 million yu mu sàccoon da lay delloo. Mais ban intérêt la am di ci tegaat yeneen 1 million? C'est que waaye Evenprod neex ma ne dañoo mën a bind film quoi. Soo leen xool sam nigga bi mënoon na ko fay 1 million rek, mais gis ngeen waa Evenprod dañ cee boole yeneen 1 million muy 2 millions pour ñu koy seetaan génn seen xel ci waa ji. Mais est-ce que tamit du nigga bi day jéem a play, dafay jéem a dox ci seen biir xel yi rek quoi tamit? Est-ce que du tamit dafa ñëw pour investir ci biir kër gi pour récupérer lu ëpp loolu ci Ndiawar Diagne? C'est bien possible tamit. Mais man soxna Seydou boobu laa gën a gis. Sincèrement.
Allahu akbar.
Jabaru Seydou boobu daal laa gën a gis.
Renovation meet innovation. Let the Bathfitter Permafit
Yeah. Sénégal nag affaire yi ñu gëm nii yii rek moo ñu indil problème. Ah, affaire yi mën na téye loxoom sax parce que xëy na père bi dafa tiit. You know what I'm saying? Loolu lépp mën na am. Ay non, man affaire bi dafa jëlee kaw sax. Dafa jëlee kaw. Ah, affaire suspense bi, suspense bi boppam moo rëy. Yeah, suspense bi ci boppam moo rëyoon trop. Yow.
Borom kër gi bàyyi jili gisoo ko fenn fan yii yëpp Maa ngi koy seet ndax mu mun maa fatal sama bagage yi ba sama situation réglé wu.
Kër Baye Jili gi moom nga bëgg mu abal la tabax bi. Baye Jili de léeg-léeg ma gis ko marché. Waa baax na, damay dem côté marché nii rek, bu ma fi dajeeg Baye Jili. Ah, xanaa jëm la koo lijjantil rek. Waaye doy na waar de, man de lii moom wax dëgg Yàlla ku ma ko waxoon sax du ma ko gëm. Àddina moo doy waar.
Waaye léegi mi ngi nii, ñi nga doon jël sa xaalis di leen ko jox, ñoom tey mënuñu laa génne say problème. Mi ngi noonu, moo tax Sénégal ku fay def, xoolal, jéemal rek nga def rek te Yàlla tax. Mais lu ma sa topp nit ñi di leen defal parce que xam nga liñ lay wax moo tax nit ñi gëmuñu dara. Barki Seydina Muhammad, doomu aadama yi gëmuñu dara la ñu gëmul. Booy fii képp koo jël alal di ko jox, lu baax rek ngay dégg, dina taggal say maam, dina la wax nan ko juddoo sax sonn, mais gëmuñu la. Dina am seen bi oo demee ba ñàkk ko koy xam. Barki démb rek laa doon seetaan situation Mo Gates, mooy nigo boobu nekkoon fii nii Las Vegas, you know seen naan lamp yi tàkk, yor xaalisam, you know seen jël ay influenceurs sénégalais, jëlee leen Sénégal indi leen Amérique. Ñu ci bëri seen yëg ngeen li xew ni guddi yi mi ngi Sénégal ci ay problème, nguur da ko teg loxo et tout. Mais jour bi ñu ko tegee loxo ci même semaine boobu noonu, mais ñu ci bëri si ñoom ñi nga xamante ne daf leen invité woon Las Vegas di jël teraangaam di leen ko jox, ñu ci bëri si ñoom dañoo duggoon ci live ci benn live TikTok noonu, you know what I'm saying, nga dégg kii ñoom ñëpp di ree quoi, comme si dañuy ñaawal waa ji, kii naan lekkoon naa ci moom 400 000, kii naan lekkoon naa ci 300 000. Nga dégg benn am jaay savon toog fee mel ni koy kookali naan ay moo daf ma doon yónnee ay dibi, you know, weeru koor gi di reetaan naan ko ay moo gëj nga maa yónnee dibi. Maanaam loolu mooy jikkooy sénégalais quoi. You know what I'm saying? Sénégalais ay jikkooy nooxóor lañu yor. Kon bu fi kenn yor sa alal fii foo ni yow, you know what I'm saying, sa xaalis boobu noonu ngay jël di ko jox nit ñi, da nga koy jox nit ñi parce que nit ñi liñ lay wax noonu loolu moo am. Non, non, fii nit ñi boo yoree sa xaalis di ko di da nga koy séddale, dañ la koy lekkal comme da nga koy tàmbalee sa propre famille. You know what I'm saying? Sa propre famille ñi nga bokkal, ñi nga daan yëkkati sa alal di leen ko dimbali. Eh boy, bis mu jamono ñëwee ba defatoo ko, dootoo leen sa déggati ci àdduna. Ñoom seen bopp ñooy toog di wax ñëpp ne yorul la lii ak lii, amuluñ la dara ndeysaan. You know what I'm saying? Kon képp ku yor sa alal teranga, képp ku yor sa xaalis Sénégal, nekkal nit, nekk leen nit. Yéen ñi yor seen teranga Sénégal foo ni ñoom seen jël ko di ko jox nit ñi mooy mbir mi. Loolu de Sadio Mané la ëppale fuuf. Mosoo leen ko gis muy woo ay bongo man, mosoo leen gis Sadio Mané muy génne 1000 francs sax di ko maye, te moo dàq social ñëpp. Lan moo waral sénégalais bu amee tuuti rek, tuuti rek lay am, jël déem na ñogg ci kaw quoi. Aywa, man jaaxal
Ak di la ko may.
Bu ma def lii loo ci yokk rek ma dee.
Ah, Yàlla baax na ci àddina.
Mère bi da ko mujjee may xaalis quoi.
Mënatuma, mënatuma, non, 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 je prends mes clics et mes claques et je fous le camp.
Moulay, taxawal, dama lay wax, kaay kaay.
Dama sonn, yaay Joor.
Du nii.
Dama sonn.
Xam naa ko, xam naa da laa tooñ ba ca kanamu Yàlla.
Mais yaakaaroon naa ni Njawar moo tane woon sa doom yi. Gis nga lin ma teg yëpp ci biir kër gi, ndekete moo raw ñëpp.
Njawar man xam Njawar jaaxal na ma.
Mag mu toll na man.
Njawar Jaañ ba mu takkee jabaram ji indi ko ci biir kër gi ba léegi xamatul fu muy teg tànkam, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax. Waaye man xam naa jéem a Samba Gar, xam naa soxla woo ñaar dërëmu kenn.
D'accord yaay Joor, mais lii am am na ba pare. Magum jëmb nu may teg ci diggu nawle yëpp di ma dugaloo suma loxo ci ay je sais même pas de quoi est-ce que cela retourne, du géndal wala je sais pas, des trucs de charlatan, ah, de la foutaise, nu may dugaloo suma loxo ba nu géndal bi di ma téye. Jaadu na.
Wallaay lu du ko kompaloog moom, dañuy fen, man xam naa ne dañuy fen. Million la la ji génn nga ñaar jox ko. Yow koy tontu nga sa bopp, xam na ni soxla woo dërëmam.
Yaay Joor, yow est-ce que imagine nga boo dugaloon sa loxo géndal bi jàpp la, wala Seydou dugal loxoom géndal bi jàpp ko, kon loolu fan lañ koy waxee? Mais ça peut pas continuer. Xam nga nag fi mu nekk nii, yaay Joor, sonn naa. Je prends mes clics et mes claques et je fous le camp.
De Moulay, loolu matu ko ci.
Non, j'en ai ma claque.
Yow boo demee man mënuma laa topp.
J'en ai ma claque, je bouge, je pars. Yow nag attends, bu la neexee nga jël sa ay bagages nga topp mënu dem suma kër. Bu la neexee tamit nga toog wétali sa ay doom, mais moi je bouge.
Man mënuma laa topp, wax dëgg Yàlla.
Je pars.
Ah, wax dëgg Yàlla nag mënuma koo topp nag, nañ waxante dëgg nag, ndax ñaar ñii ma fi nar a bàyyi jubóowuñu, bu ma demee ñu reyante seen ginnaaw nag, wax dëgg.
Kii mos a génn këram, mère bi nga xamante ni kër gi ci biir xol bi la ne, mère bi du génn dem fenn. Yi ma gis nii du mos a génn kër.
What does Ramen have to do with establishing credit? Make everyday purchases like noodles on a credit card.
Du mos a génn kër gi de.
Yeah, ba fu ñuy mujjee jabaru Seydi boobu, man gisuma ni que set na ci quoi. Ba fu ñuy mujjee jabaru Seydi boobu setu ci quoi, jabaru Seydi boobu. You know what I'm saying? Asa feete ni génnal bi war a génn noonu dem, mais na dugal loxoom ci biir.
Am benn bañ kii teeru yaa ko moom. Yow Khadija, yow doo, yow Khadija, yow doo nit yow. Yow kon Khadija, yow démb sa stratégie tegum reer bi yëpp, yow lii nga doon nas yow.
Amanda, man sama yéene bu rafet rek laa amul, moo taxoon ma def li ma def yëpp. Fii nag bu mer day am, man mii maa war a mer. Waaw, parce que da nga profité wu ci sama faiblesse. Xam nga ne jamono ji ñu nekk nekkuma, damay def yoo xamante ne du ma xam sax lan la, ndax lépp dafa daanu ci sama kaw. Donc yow, même bu dara xewee sama diggante yow, man su ma ko bëggee, yow danga ko waroon a.
Xool, xam nga la laa yëga say dem.
Kii kan la yeb quoi? Yow kii dafa ñëw ci kër gi pour ne déjji toog, kii xam na ni mënatul am dara fële. You know what I'm saying? Kii ba fu ñuy mujjee xam na ni mënatul am dara fële. Léegi sûrement dafa ñëw ne xaar ma dem sama kii bi rek, sama ancien amour bi. Sûrement li ma yàgg wax ne ñaari taat yu miinante booy du ñu gaaw a intérêt, ñaar ñi dañoo miinante.
Keneen ku dul man. Yaa ngi may dégg Khadija, man xam naa la bu baax. Mais tey di nga génn sama kër. Man gàcce kii Yàlla bu ma ko.
Eh, danga koy am yow mal xiyam. Amandaw merde. Gis nga ni nga ma xamee noonu laa la xamee. Yow lan la? Ah, gis nga lii, man forcé wu ma la ko. Loo yàgg bëgg la ci sa xol bii. Te yow dangaa fàtte ne yow ci sa xol bi man maa ci dee. Looloo waral nga daw wër ma ci jigéen ñëpp ba daj ci sama doom.
Eh, waxuloo dëgg, waxuloo dëgg Khadija. Et puis yow Khadija, bu dul dara sax, yow ne serait-ce que pour la mémoire de Djadja, yow waroon nga sax rusa wax lii di ko génn sa gémmiñ. La pauvre, elle ne méritait pas d'avoir une mère comme toi. Yow doo rus sax.
Elle ne méritait pas d'avoir une mère comme moi. Waaye Yàlla dogal na ne maa ko jur. Léegi nag am man ndaw, yow copie nga doon wërdu, moo taxoon sa wërndaalu gu metti gii. Eh, dangaa daj ci original bi, maa ngi nii taxaw. Lan la yow ngay def semblant nii? Dangaa fàtte ne dama laa xam. Yow dara safu la. Yow ak man Yàllaa xam boole mburu foofu ko farine.
Waaye
Ah oui, sincèrement Yàlla moom ñaar ñu niroo jikko rek lay bokk quoi. Sincèrement ñoom ñaar ñoo yem jikko, parce que tey jii mënuñu jël blâme bi yëpp teg ko ci kaw Khadija. You know what I'm saying? Du ah tout ce temps là nigga bi xamoon na ni Khadija dafa am jëkkër. Yow ngay continuer di nekk ak jabaru jàmbur depuis toutes ces années là, ba pare tey nga ñëw taxaw naan da nga koy jaay fulla. Waaw, mais loolu mënul nekk sëñ bi. Ni ma leen ko waxee rek épisode bi passé, boo ko Khadija fekkee ci biir néeg bi, you know what I'm saying, mu naan dafay jéem a jaay fulla quoi, naan ko génnal néeg bi, damay sol sama yére. Yow nit koo xamante ne plus de 20 et quelques années, you know what I'm saying, lépp ci yow mi ngi koy gis. Te durant tout ce temps là li Khadija nekkoon ci mariage am yëpp, boobu taxul mu bàyyi xale bu jigéen bi, mi ngi ko néew nekk ak moom. Waaw, léegi fii moom saa waay mënoo fi jaay lenn, sincèrement quoi, mënoo fi jaay fulla, mënoo fi jaay personnalité, yéen ñaar ñëpp a yem.
Leeree tey nga dugal ko sa bopp, tey man ak yow du ñu fanaan ci kër gi, ci biti ngay génn. Yow Khadija, tu es pire qu'une peste. Yow doo sax nit.
Bravo, génn nga wax dans tes rêves. Gis nga kër gi, bu génn di am, yow yaay génn ca xaj.
Kii du bouger un centimètre maa nekk ni ma la ko waxee woon, loolu moo am. Ne kii jour bi mu tegee ay pexeem ba dugg ci kër gi, nga xam ni amul fu mu jëm, amul solution. Yow yaa gën a xam ni kii mënatul delluwaat ci kër gi léegi. Kooku fase nañ ko, génne nañ ko kër gi, mënu fa delluwaat, amu fa 100 francs, amu fa 100 francs. Mais sûrement dala koy langal. Kii doo kii yéen ñaar tàggoo wala de. Soo leen fàttaliku jour bi mu ko doon dugal coono bi di ko indi, jour boobu noonu mi ngi ko koy wax, mi ngi ko naan yow benn doom képp nga am ci sa àdduna te man maa ko jur. Nee na ko benn doom nga am te man maa ko jur. Kon sûrement loolu noonu saa yi bunt bu leer la buy wane ni kii dugg na sa àdduna te dootu ci génn. Bul sax sonn.
Désormais ici c'est chez moi.
Khadija, dégguma la wax.
Dama ni bu génnee am, yow yaay dégager. Fii sama kër la.
Ah nigga, tu n'as rien compris.
Non, tu rêves ou quoi?
Waaye rêve woo ah ma je rêve. Non, mais je rêve. Non, non, je ne rêve pas, ma nigga. Sincèrement, rêve woo de. Rêve woo. Sincèrement mi ngi noonu, mais tey nag seen épisode bi dafa dope quoi. Tey moom épisode bi dafa dope quoi. Yeah, surtout kër Njawar Jaaj boobu.
Sincèrement, seen épisode bi dafa dope, mais man li ma ci jaaxal mooy pourquoi ñu bàyyi jabaru Seydou bi dem ak Seydou quoi. You know what I'm saying? Xanaa géntal bi moom mënul woon ko ne ay gars yi dugal seen loxo. Man Choumi sax affaire génnal yi gaw ma ko, ah, gaw ma ko de, gaw ma ci lan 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 lan, parce que soxna Seydou soo xool sax première réaction mooy ba gars yi di dugal seen loxo noonu, du ma réagir noonu. Sûrement mënoon nañu ko bàyyi rek mu dugal loxoom quoi. Jabaru Seydou boobu mu ngi sûrement dafa taxoon ne man je m'en fous quoi, su ma dugalee sama loxo bu ñu ma jàppee tamit, you know what I'm saying, man sama yoon nekku ci. Sûrement mentalité boobu rek la yoroon. Mais soxnaam soosu ma gis nii, kii Seydou bis bu ñàkkee du ma koy muñal de. Yi ma gis nii, woo rek Seydou jéem a góorgóorlu rek ba jéem a gérer vie am. Kii ma gis nii bu Seydou demee ba amatul ala koy bàyyi sax sonn. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying, sûrement d'ici mercredi gannaaw suba yooyu incha Allah, série Bété Bété Choumi TV dina ñëw def ci analyse comme d'hab. You know what I'm saying, yi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi TV ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw, you know what I'm saying, pour di waxtaanee ci xew-xew yi. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné ba pare bul fàtte activer cloche bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler aussi sama gars yi bouton j'aime bi, ne leen s'il vous plaît bu leen ko fàtte bës. Ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne yéen a ngi ci chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen di aimé, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, di wax ne sama gars yi continuer leen support bi, continuer leen ci jàpp. Incha Allah bu la balaa muy yàgg tuuti, you know what I'm saying, bëgg naa commencé wax di defaat face to face yi sama diggante ak yéen ni ma ko doon defee quoi. Feel me? Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous peut-être demain xëy na après match équipe nationale bi. Suba la Sénégal war a jouer ak Bénin, un match capital pour la Coupe d'Afrique. You know what I'm saying, su match bi jeexee incha Allah comme ni ma ko defee match yi passé, Choumi TV dinaa ñëw def ci analyse wax leen lan laa ci xalaat. Waaw. Noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah, ba waaw demee incha Allah.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari